Gan Malick Ndiaye moom la ñu dénk wàllu transition gi ba analogique gi wutali numérique Sénégal ñeel média yi, lu muy wund ak luy ngëneel yaag yeneen, daañu ko waxtaanee ak moom ci kanam tuuti. Waaye laata ñu mu koy dalal, Malick Ndiaye, ñu ànd ak yéen ci séminaire, mbokk yi, lël bu ñu doon amal diirëb 2 fan fii ci Ndakaaru. Waa Réseau francophone régulateur des médias ak CNRA lanu ci jublu bokk na ci lu jëm ci wàlluk rek présenté yoonal gi war di norme ngir ak diffusion bu boobaa ci jamonoy numérique gi. Dañuy ànd ak soxna Fatou Bintou Wane ak Atanaax Ba.
Jóge ci jumtukaay yu yàgg yi ñëw ci xarala yu bees yi nekk benn ci mbébét kuréel gi di Réseau francophone des régulateurs des médias. Xarala yu bees yi ci wàllu audiovisuel nekk ab ngëneel.
Les avantages, ils sont nombreux. C'est d'abord, j'y insiste.
Ngëneel yi bari na. Bi ci jëkk mooy ak xarala yu bees yi, image yi daañu gën a leer, te loolu dafa am solo. Bi ci topp mooy dangay am ay chaînes yu gën a bari ndax mën a seetaan lu la neex. Beneen bi mooy dafay jàppale képp kuy liggéey ci télévision, moo xam ci wàllu technique la wala sax ci programme.
Comme le Sénégal, c'est quelque chose de fondamental.
Kii di njiital CNRA di xamle ne ñëpp ci war a jàpp pour mbir mi mën a yemb.
Tey jii xel yeeg xalaat yi ñu war ko boole ñun ñëpp, ñun ñi nga xam dañuy nekk fii ci li ñuy wax ne ñooy saytu ak a xayma ak a jag-jagal ak a defar, seetlu li nga xam ne moo méngoog sunu bopp, moo méngoog sunu xel ak sunu xalaat ak sunu njariñ te du yàq. Léegi nag il faut que nguur gi taxaw ci, état bi taxaw ci, mais il faut que itam ñi nga xam ne ñoo yore entreprise yi, muy rajo muy télévision.
Ñëw ci xarala yu bees yi doon li sabab ndaje bile. Xarala yooyu bokk ci luy jëmal kanam suñu cosaan ak aada tey dëgëral nekkinu askan wi.
Soxna Fatou Bintou Wane, ñu koy gërëm. Mbokk yi, ñu ngi ak gan ni ñu ko waxee, Malick Ndiaye, mooy président comité national bu transition numérique. Sëñ bi Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Maa ngi leen di fay.
Laata ñuy sori ci waxtaan wi, xëy na du ñàkk rek nga ànd ak mbokk yi seetaan, leeral wàllu numérique gi ci wàllu média yi. Analogie numérique mu lu muy tekki?
Daanaka analogique numérique ci wàllu télévision mooy, xam nga, télévision yi tey jii ci fonctionnement analogique lañ nekk. Daanaka tey jii ku ñu jox benn fréquence ne la yow yaay utiliser fréquence yi pour sa télévision, benn télévision rek nga ci mën a am. Bu ñu dee numérique nag, ci benn fréquence boobu ñu lay jox, mën nga ci am juróom-benn au moins programme yoo xam ne mën nga ko ci def. Loolu mooy analogique ak numérique.
Maanaam day xaw a nuru bouquet daal.
Voilà, bouquet.
Ni ñuy defee di louer feneen ak abonné feneen, mun nga yow am say différentes chaînes.
Voilà, loolu lay signifier. Bu ñu demee ba 2015, télévision Sénégal yëpp ci benn bouquet rek lay nekk. Waaw, loolu mooy programme bi.
Lan mooy avantage yi, ngëneel yi?
D'abord, balaa ñuy wax ci avantage, dañuy wax ne contrainte la. Maanaam Union internationale des télécoms, moom mi nga xam ne mooy gérer fréquence yi ñuy joxe, ñoom ñooy décider ne à partir de fii ba 2015 nit ñi war nañ organiser wu pour que diffusion analogique bu ñu daan def ñu jàll ci numérique bi. Parce que fréquence yi léegi dafa rare dans le monde. Donc de ce fait que contrainte la. Mais avantage yi, li ci gën a bi ci gën a bëri mooy bu ñu doon am ba juróomi télévision, fii léegi 2015 mën nañ ko multiplier par 5 wala par 6. Ça veut dire que ñi mënul woon am télévision dinañ am télévision, dinañ mën a am ay télévision locale ci région yi, mais en même temps dinañ mën a am qualité bu baax parce que haute définition bi si dañ koy mën a am.
Maanaam ci lay gën a leer ci image yi yooyu.
Si lay gën a leer, non seulement dina gën a leer, mais dinañ ci mën a def aussi ay application interactive. Maanaam léegi di nga gis ci yenn dëkk yi nga xam ne jàllal nañ ci numérique bi, bu ñu amee seen télévision, mun nañ consulter seen compte bancaire ci télévision bi. Mën nañ jàng ci télévision bi, di envoyer ay messages ñu lay tontu. Et li gën a intéressant ci mbir mi mooy infrastructure bi ñuy utiliser pour télévision numérique bi, ëllëg dinañu permettre ñu jàllale tamit internet ci biir. Daanaka fépp fu télévision nekk rek, ëllëg internet mën na fa nekk.
Maanaam révolution bu mag la.
Révolution bu mag la parce que médias yëpp dañ leen di day révolution. Loolu moo tax d'ailleurs tey jii régulateur médias yi taje Sénégal, parce que loolu dafay impacter seen liggéey suba. Ni ñuy réguler tey jii télévision naan yow am nga benn fréquence, nii la ñuy def, nii la ñuy def, ëllëg dootuñ ko mën. Parce que ñëpp dañuy dajaloo, day mel ni rek nit ñi dëkk ci ay villa, 2015 nga xëy ne leen yéen ñëpp da ngeen di bàyyi seen villa, ñëw ngeen dëkk yéen ñëpp ci benn appartement. Ci biir immeuble bi, ku nekk day am appartement, waaye dañuy am ay escaliers yoo xam ne ñoo koy bokk. Dañuy am ay ascenseurs yoo xam ne ñoo koy bokk. Donc yéen ñëpp da ngeen di dajale ci benn tuyau boo xam ne ñeen moom ngeen di jàllale.
Lan mooy avis borom télévision yi ci boole googu ñu leen nama boole?
Waaw, d'abord comme contrainte la.
Maanaam force la, kenn mënu ci dara.
Waaw, force parce que ay traité bu ñu signé la.
Duñ ci ñàkk dara wala boog est-ce que amul benn coût lu mu leen di dikkee?
Waaw, xam nga tey jii Ñi moom am télévision yi, ñoom dañoo am ay coûts de production, mooy li ñuy dépenser pour seen programme yi. Léegi moo am beneen coût de transport, mooy li ñuy transporter seen signal bi ba ci région yi, ba ci nit ñi ñu ko soxla. Am benn coût de diffusion, mooy li ñuy diffuser pour nit ñi mën cee jot. Bu ñu demee ba période boobu, li ñu war a transporter ak li ñu war a diffuser signal bi, léegi ñoom loolu dootuñu ko toppatoo. Parce que dañu am beneen organisme boo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy bokk, boo xam ne organisme boo xam ne liggéeyam rek mooy transporter ak diffuser. Donc yéen dootu leen, da ngeen di defar seen programme rek, daal di am ko ngeen ko jox, ne ko ñun dañoo bëgg mu egg Tamba, dañoo bëgg mu egg Ziguinchor ci conditions yi, moom mooy assurer transport bi ak diffusion bi dans la qualité.
Mais du doon ak may, dafay da ngay fay wala?
Da ngay fay, waaye ak nu mu mën ci demee mooy gën a yees li ngeen di fay, parce que tey jii da ngeen di jënd ay émetteur, di fay ay employés yu nekk foofu. Donc bu boobaa da ngeen di dajale yéen ñëpp li ngeen di am. Ku ci nekk indi li mu am, état bi am aussi li mu ci dolli. Parce que loolu yëpp, il faut que état bi supporter aussi ay coûts yoo xam ne ay coûts de service public lañu. Dañuy fàttaliku ne yéen, même bu dee ay organisme privé ngeen, da ngeen am ay mission de service public. Donc état bi du leen bàyyi yéen rek ngeen financer mbir bi. État yu bëri dans beaucoup de pays, ñoom ñooy financer opération bi.
Maa ngi fàttaliku séminaire bu ñu seqoon, xëy na bu ma teewee ca hôtel fii ci Ndakaaru, bi ngeen di jibal mbir yi. Maa ngi lay jaaxle tuuti ci chômage bu mën a jur également, parce que bu fekkee télévision bu ca ne da daan employé ay nit ci wàllu émetteurs yeeg installé geeg techniciens yeeg, ñooñu ñëpp, qu'est-ce qu'ils vont devenir?
Waaw, xam nga, bu ñu leen jëlee foofu tamit, dañuy créer beneen société, yeneen société yoo xam ne ñoom loolu mooy seen métier. Parce que li ñu war a xam mooy métier transport beeg diffusion bi du métier audiovisuel, métier télécommunication la. Donc ñi nga xam ne ñoo doon lijjanti loolu ci biir rajo yi fii, daanaka il faut ñu yóbbu leen ci société beneen boo xam ne loolu rek lañ fay def: transporter ak diffuser. Donc du nekk ñoo xam ne dañ leen di yóbbu au chômage, mais ñu ci bëri dañ leen di yóbbu ci beneen structure boo xam ne loolu rek lañ fay def. Parce que tey jii fii yéen da ngeen nekk ay journalistes, mu am ay producteurs, mu am ay techniciens, mu am ay transmetteurs ñu nekk ci biir. Donc ñooñu la ñuy jël nag yóbbu leen ci beneen structure, former leen nag ci nouvelle technologie yi yoo xam ne moo leen di permettre ñu gën a xarañ.
Jërëjëf, dama doon bañ rek sama mbokk yi ci ginnaaw chômé ji, moo war loon laaj bu mujj bi. Malick Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la jox ndaje 20h ci français gi, incha Allah. Jërëjëf Malick Ndiaye la woon, mbokk yi, ak ñun, mooy président comité national bi yore wàllu transition gi ñeel média yi, télévision yi Sénégal jógee ci analogie dem numérique. Di ngeen àndaat ak moom ci yeneen i leeral ci 20h, xibaar yi français, incha Allah, ak Mamadou Ibra Kane. Ñu fanaan jàmm.